Mimi, ma fille.
Waaw Mbaye, ça va?
Ça va bien, bébé?
Ça va.
J'ai écouté ton histoire, ça m'a touché, ma fille.
Oui, merci.
Cette histoire bi touché na ma trop trop, billaay, metti na ma.
Merci beaucoup.
Mënuma ci dara, maa ngi bëgg a soppaliku nekk gendarme, dem ñuus waa ji ba muy bëgg a dee. Metti na, metti na. Waaye Mimi, parce que dafa am benn sànq maa ngi déglu yëpp, waaye bëgguma woon a yéeg parce que su ma yéegee du ma concentré wu ci suma entraînement bi. Ma ne xaaral ma pare, su ma paree ma yéeg wax ak yow, parce que li ngay dund yow dong yaa ko xam. Mais problème bi mooy fi nga ñëw nga war a ñëw mooy ci Kaliphone, parce que Kali dafa taal laay fam di wutal nit ñi solution. Mais xam na ci mbooloo mi seetaan Kali dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy bëgg di savourer ci naqaru doomu aadama, dañuy bëgg di bég ci nit kuy dund loolu metti. Comme ni ma koy waxee rek, sénégalais, surtout ñun sénégalais it, waaw, dañu bëgg nit kuy toog di nettali viwam, dañ lay déglu. Sooy nettali naan dama am teraanga, dama am nangam, dañ naan yow da nga fuuy, da nga bew, alalu àdduna nangam a nangam. Waaye nag bi ñu gën a bëgg mooy ngay nettali say histoire de tristesse, dund gu naqari gi ngay dund, musiba boo dund, problème boo dund, wala ngay jooy. Waa yooyu dañ koy bëgg. Sénégalais dañu bëgg koy nettali sa problème. Ñoom ñëpp ay toog di la déglu parce que les gens vivent avec des problèmes, te ñii di la déglu ñoo ëpp ñëpp problème, parce que ki am problème donc mooy bëgg di déglu ko am kuy nettali problème am. Mais ci biir ñoom déglu bi ñu lay déglu, dañuy juger, parce que yow ñëwoo pour ñu juger la, yow da nga ñëw pour wut solution. Li nga dund nag yow dong yaa ko xam, li ngay sentir yow dong yaa ko xam. Kenn sañul, kenn bëggul toog am sa doom sëy ba sëy tas, nga toog ci réseaux sociaux bi di wili pande sa bopp ak di wili pande sa doom, parce que yow li nga def risque la. Tey sa doom mën na màgg tey ak ni jikko sénégalais bonee ak ci ñenn ñi ni ñu mënee fàttali lu ñaaw ak ni ñu mënee wax lu ñaaw, mën na sa doom màgg ñu naan ko yow sa yaay daf doon wër sa papa ci réseaux sociaux yi. Yàlla bu mu am. Yaa ngi dégg? Donc yow soo jëlee risque boobu ba ñëw fii wax, te sànq dégg naa la nga wax ba jooy, wax nga ay gros mots, wax nga lépp, maa ngi la doon déglu, waaye wax nga ba jooy. Te nit bu waxee ba jooy, la mu jooy wax fa dëgg Yàlla da koo ñor. Te lii ngay dund dafa bari ci xale yu jigéen ñi ñu koy dund. Bu njëkkoon, comme ni ko ndaw si waxee, dafa am ku jigéen kuñ naan Déguène Chimère, moo nekkoon ci télé bi di waxtaan ak sénégalais yi, nit ñi di ko woo, ku ne naan sama vie lii laa dund, sama vie lii laa dund, wala moom mu tëdd ba guddi xalaat li nit dund, parce que nit ki loo dundul doo ko mën a nettali. Xalaat ni jigéen ñi ñu ngi dund musiba, mu yeewu di ko wax, jigéen ñi di woote di wax di génn ci seen xol, te loolu dafa manqué Sénégal. Déguène Chimère ba mu commencé wax loolu, góor ñi nga xam ne ñooy toroxal jigéen ñi, góor ñi nga xam ne ñoom ñoo bon, ndax fu jigéen sonni rek góor a la sonal, ñoom ñoo ko jugal pexeel ko ba rey ko. Déguène Chimère ne may dem. Léegi kenn ñemeetu koo wax, ndax ku am fitu jël la Déguène Chimère daan jël di ko wax, dañuy taxaw menacé la en direct, ndax Déguène dañ koo menacé en direct ne ko dootoo dundati at. Xëy na nag Yàllaa bëggoon mu génn àddina, waaye wax ji dafa tombeeg waxu ko ko menacé. Yaa ngi dégg? Donc tey soo ñëwee di expliquer lii, ñu bari dañoo dund dundin gii, mënuñu koo wax, parce que yow sa problème benn doom ngay kaasal, am na ñoo xam ne ñu ngi kaasal juróom-ñaari doom. Yow kenn dóoru la, yow nee nga da nga daan njoñ ay ginaar, da nga daan jënd ay genn wàllu liibaru yàpp, da nga daan jënd say toj sa xuur ak sa yu baax, sang waa ji fu am karaw nga wat ko, léeg-léeg nga nukka ko waru Gambien ni tëddoo ko, tëddoo ko, tëddoo ko, tëddoo ko ba dëkk bi yëngu. Yaa ngi dégg? Soo yow kon dund nga dund bu neex yaag waa ji, mais la la waa ji def te munoo ko nettali doomu aadama, yow dong yaa ko xam. Parce que bu doon góor la ni yow, dangaa simmeeku nga ñuusanteeg moom, cottanteeg moom ba dëkk bi yëngu.
Def naa ko benn yoon mooy ba ma manqué de respect ci xale bu jigéen boobu naan classe am la boobu laa ño cottanteeg moom, ñuus ko ñuus ba mu luqi ma si sama bët bi. Moo tax
Ah yow, ah kon maa fii mës nga koo ñuus.
Mës naa ne mu toog ak moom muy vocalante xale bu jigéen bi dëgër statut, mu yónnee ko ay kër, te xale bu jigéen boobu si guddi googu ci avant jour boobu dama kaa fekk ak moom mu koy arrêté oto. Ma ñëw, moroom gendarme bi ni ma xale bu góor bi yàgg na fee mu taxaw de ak ndaw si. Ma laaj ko, mu ne ma sama classe la, ñun dañuy joxante respect bu ñu gisantee.
Suba sa ñu toog, ma toog, ma gis, maa ngi mu nga xam ne maa ngi koy gis mu yónnee xale bu jigéen bi kër bi. Ma ne ko: "Yow ki nga yónnee kër bi, moom nga taxawaloon dem?" Mu ne ma: "Waaw, man du ma doxaankat rek, xam nga lu ñuy def, di la jéem a napp." Ma fëggee ndeyam mbéj.
Ah, nga tëgg ko bes gendarme.
Ñuy xeex, mu wàcc suuf. Ma ne ko: "Jëlal ndey sa bagage nga génn ndey sama kër." Muy génn di wàcc, ma xoj ko ci escalier yi, téegalaat ndeyam mbéj, mu xul luqi ma sama bët bi.
Ah, yow yaa dóor gendarme bi ñaari mbéj.
Mu ñett ma ci suuf, ma xosi ko doqam bi. Mu dem suba moromi collègue mi naan ko: "Sa doq bi daa xoree ko." Mu ne ko: "Xale bu jigéen bee ma nokk." Ñu ne ko: "Da nga kaa indi ñu nokk ko ci kasa bi." Ma ne ko: "Waroon ngeen a ñëw."
Ñaw waa kay.
Waroon ngeen a ñëw, xeex bu metti ci boobu la première boobu lañ njëkk a tàggali ko.
Yii maa fi def toj, maa fi toj nga, toj nga fi. Man yii laa bëgg. Man dama bëgg xale bu jigéen bu capable, xale bu jigéen bu coupable, xale bu jigéen bu capable, coupable intégré. Man ndax maay seen avocat. Yéen jigéen ñi, man dañ ma leen féetale. Su ngeen jooyee ma jooy, su ngeen amee lu leen naqari ma am lu leen naqari, su ngeen amee bànneex ma kontaan. Man góor laa amulal benn affaire, aw maa góor ñi benn affaire. Fu ñu leen di ñuusee damay yëg yekk leen lu mel ni talaatay ndeer. Waaye man fu jigéen di ñuusee góor tëgg ko ñaari pes doomu gendarme nga pare, nee nga xale bi 90 la judd, kon 34 ans la am. Maa fii xale la di ah.
Waaw, ñoo maase.
Ah, yow it 34 ans nga am.
Waaw.
Ah ok, maa fii léegi man li ma lay wax laa baroon dala ko waxoon sànq. Yow nag, wax fa dëgg Yàlla, kenn du la xelal, bañuloo sax ku la xelal, mais da nga nekk quelqu'un qui est défensif et c'est normal, parce que tamit sooy jëflanteeg ñii di la seetaan, nga xam ne ñii ñu ngi la naan da nga dof. Sànq dama yuuxu bi la Californie ndax nag yi naan si nan booba, dama yuuxu ba Américain yi di ma naan ma looy looy yuuxu. Mais ni ko Californie doon waxee ak yooyu, ñii naan kii nangam dafa bëgg góor, kii dafa nangam, soo di nga xaw a défensif tuuti. Mais pour te dire quelque chose, sooy ñëwati ci réseaux sociaux, il faut être quelqu'un très fort, parce que réseaux sociaux boo fiy dugg, boo fi xasee bay dugg di def.
You have to know one thing. I have a thick skin and I don't give a fuck about what people say. You have to understand one thing. Man nekk naa ku nga xamante ni dama blende parce que nekk naa fi 15 years te xoolal nit ñi, bu fekkee ne yaa ngi déglu seen commentaire wala lu ñu lay waxal.
I know what you're talking Thank you.
Fay faytu ba rek cardiaque dee.
Thank you.
Li ma dund maa ko xam, man ak suñu borom ak waa ji. Donc koo xamante ni xamul xamaanewul moom, bu ko neexee taxaw fi wax lu ko saf, loolu moom ça ne me dérange pas.
Waaw.
Moo tax ay dafa lii ak dafa laak dafa lee kali dinaa ma damaa dof, maa yey dof. I'll be crazy because li ma dund moo metti. Mënu ma ñëw ci nit moom mu won ma benn visage, wan ma lii, wan ma laa, def ma déception ba pare ëlbatiku di yàq sama der. Man maa ko dund, man maa xam li ma dund. Kon nag ku taxaw dina kii dafa dof, dafa nangam ak nangam, am nga ci plein droit parce que fi ma jaar jaaroo fa, xamoo ne ci li ma dund.
Merci beaucoup. Waaw kay, man lii laa bëgg. Man nañ lay bàyyi nga wax parce que xam nga man yii laa bëgg.
Man daal, dans tout ça, Pape, man dama gis ne fi ngay gis Mimi nii, photom bii nu moom moo nekk nii, mu ngi rafet, macha Allah. Nekk américaine, def 15 ans aux États-Unis, waroon na commencé happy happiness. Mu dajeek ab simple gendarme, du lieutenant, du adjudant, du commandant, du colonel. Mimi daal di koy jox vëppam bi ci mbëggeel. Mu dem ba ci biir gis ne que waa ji ndeke jaruloon sax xamantel si mbedd. Mimi loolu, elle a mal. Non, elle a mal. Parce que Science Mimi ni nga koy gisee nii si photo bi rek, te lii vidéo la, boo gisee si vidéo bi mu ngi ree di bég.
Déedéet.
Ndeke boobu waa ji mu ngi xool Mimi comme Amérique la jóge, Mimi ngi dawal otom, Mimi ngi tabax këram. Waa ji jàpp ne dal na si, day ñëw dal si jigéen boo xam ne day toog Amérique di liggéey, di ko jox rek muy lekk.
Kali, xam nga lu xew?
Mimi nag ku yeewu la, dem ba ci biir waa ji tamit xam ne comme munul am dara si Mimi, waa ji commencé rasu. Mimi am na lu ko métti de.
Kali, xam nga lu xew?
Te Yàlla.
Xam nga lu xew? Mimi, boo xoolee souriram bii rek te ŋaalu kanam la la wan rek, tabaar fakàlla, macha Allah, nga xam ne elle est belle. Bii xeetu sourire, am na jigéen ñoo xam ne bu ñu la wañee ŋaalu kanam pes nga leen di tëgg. Waaye Mimi mii, ku mu won ŋaalu kanam gi nga jox ko waru gar. Boo xoolee dënnam beeg, tabaar fakàlla, macha Allah, xam ne elle est belle. Waaye Mimi tamit dafa dal ci xale bu góor bu jantal. Waaw, waaye Mimi dafa jekk am 34 ans, dal ci xale bu góor bu jantal bu am 34 ans ni moom. Waaw.
Déedéet, Mbaye, jantalul de.
Waaw, mais
ndax moom dafa leel ba ci digg bopp bi, leel baa ngi ci digg bopp bi, gàtt karaw am ko. Te bu Baraayaana nga daw, ndax fu mu ne nii man bu ma musaan a sekk ak moom, dama daan julli ñaari ràq ne Yàlla dimbali ma doomu jàmbur ji ba mu dee fi, ndax gën waa liibar la, kilo bopp liibaru yaram.
Mais ma ñëw.
Ràgg na ràgg goo xamante ni saa yu ñëwee ma ne ko lekkal de lekk, ndax bugguma sekk ak yow sam ndox la. Ba ma xëyee suba, ba ma tëddee ak moom ñaari yoon, ba ma xëyee suba daa dem hôpital Thiaroye ñu samp ko biteel.
Waa léegi maa
Ma ne Yàllaa ma suturaal, Yàllaa ma suturaal ak sarax yi ma doon génne, waaye kon doomu jàmbur day dee ci sama loxo, matul gat du leen.
Léegi maa fii man fi maa waxee yaa ngi fay ñëw. Yow xale bi bëgg gi nga ko bëgg ba tax nga nuka ko nuka yoo xam ne dafa dem hôpital. Kon xam nga ni yow yaa ngi ci doon savouré li Gambien ni naan nuka. Safara Californie, Californie, yow bu ma duggee safara di nga fa am.
Non, Mimi weddiwul. Mimi nee na da doon jox waa ji ginaar ak yàpp yu neex, daal di koy nuq ba waa ji xam ne nuq na.
Safara ay waay, suma mbokki Gambien ni baalal leen ma.
Dafa capable.
Yaa ngi dégg Mimi, yow boo dalee ci xale bu góor bi, sa sourire bi ku la xool xam ne tu étais heureuse. Te waa ji, xam nga jigéen nag, nañ waxante dëgg, yow moom tu es belle, man je suis à tes côtés de.
Ma doon bégal moom, daf ma doon bégal moom. Nit moom Yombur moom loo ko bañ bañ nangul ko.
dëgg, waaw, may ma. Waaw, may ma ma ñëw maa fii.
Waaye doom ji moom.
Da la doon bégal, da la doon bégal si ban côté?
Kali doo déglu, Kali déglu ma rek.
Ah mais da nga ko doon bégal la wax si ban côté?
Waaw, fa laay jëm si man yow tamit.
Ndigg li waaw, ndax macha Allah.
Kaliphone.
Nee naa leen pikiir bañ leen pikiir ca Bango ba yow mal xiyaam lay def seen yaram yi.
Kaliphone, est-ce que xam nga man cas bi bi mu commencé dafa am ñu ma woo ne ma mbaaye demal live fu Kali mi ngi toj, waa Amérique ñoo xewle. Ma ñëw njëkk a dugg di xool, bi ma duggee di xool dama foogoon ni Mimi day film. Pour man cas bi day film, day jouer rek. Waaye bi nga tegee audio yi, teg vidéo bi, ci laa ne ah, elle est sérieuse. Dama ne Mimi dafa bëgg a waaji. Xam nga jigéen moo góor bu mer ñoo yem. Jigéen bu xasee ba bañ ba suur, soo ko nee da nga bëgg, da nga nopp, danaan dama suur. Mimi, waa ji da ko trahir, waa ji da ko def jëf ju metti yoo xam ne benn vengeance kese la, buntu vengeance la Mimi am. Buntu vengeance bi mooy ci doom ji, parce que mënatu koo jàpp fenn. Waa ji nag Mimi ba nga koy gis dafa erreur, moom it dafa erreur, parce que xam nga lu xew, Mimi dafa dem Sénégal dajeeg xale bu góor bi, mu doon xale bu góor bi teint marron la te dafa xees. Te nag nañ waxante dëgg, Californie, Sénégal nag du xale yu góor yëpp, waaye dafa bari ay góor yu ñuul xonk bu seen bët yi xonk.
Mbaaya, Mbaaya, Mimi déglu nga nu mu ndoxaan ba nu mu commencé, Mimi wax na la ko.
Moom fa laa jëm, doo ma déglu. Te yow tamit sa gémmiñ nga xam ne maa la topp.
Moom nekkul nit bu ñuul de, tuxum cigarette bu mettee ko ñuulal, mais moom dafa xeereeroon moom.
Waaye yow doo ma déglu ma wax la, yéen xale yu jigéen ñi léegi góor ñu xees ñi ngeen di wër. Moo tax Maam Ndiaye Savon léegi délivré tul benn jigéen, góor ñi lay délivrer. Xale yu góor yi dañuy diwu par guddi di ko nëbb. Parce que Sénégal ni ngeen di góor ñi di wutee jigéen bu xees, yéen góor, yéen jigéen ñi tamit noonu ngeen di wutee góor bu xees. Parce que góoru Sénégal yi dañuy mën a ñuul ba pare seen bët xonq cur. Saxirullah, xaaral bu subaa xale yu góoru sénégalais yi noqu ma, dootuma ko defeti. Yaa ngi dégg? Soo Mimi
Mbaye, xam nga la mooy secret, moom mën naa yéeg sa kaw 60 minutes du wàcc.
Ah, Kali, nee woon naa la kaa bi bu ci duggee Dama ne la kaa bi mani Dama ne la yow nee woon naa la kaa bi Kaa bi boo gisee ma bàyyi ñëpp ñu yéeg.
Naa la Mimi daa bëgg dellu. Waaye Mimi ko muur mu dellu. Eh waaye monsieur l'agent dimbali ñu. Monsieur l'agent dimbali ñu.
Kaa bi boo gisee ma bàyyi ñëpp ñu yéeg, man xam naa ne maa lijjanti kaa bi.
Eh waaye monsieur l'agent Monsieur l'agent jàpp si.
Boo gisee ma ne soo gisee ma bàyyi ñëpp ñu yéeg wàcc, ma bàyyi ba ñëpp yéeg may soog a yéeg, xamoon naa ne maay lijjanti kaa bi. Parce que Mimi benn ca ndoxaan ga, allo, carte grise, oto bi amul taag e defal fii sa numéro, defal fii sa numéro. Mimi, charme bi la waaji wan ba ne la defal fii sa numéro rek, nga jël numéro bi ne ko ci cay te neewoo ko e yow yabaate woo dag maa xam ba di ma laaj sama numéro. Foofu rek gañe na sa xol. Yaa ngi dégg Mimi, yàgg waa ji jaar ngeen foo xam ne nii tey mënatoo ko fàtte, mënu laa fàtte.
Nokko yi la.
Bëggante ngeen. Yaa ngi dégg? Ba pare nag ku lay yéeg nag 60 minutes te Amérique yi amu fi.
Une heure de temps.
Amérique yi kaay mox la. Amérique yi xanaa góoru américain, waaye góoru sénégalais, góoru africain bu lay yéeg 60 minutes ci Amérique gi amul, parce que liggéey nañ bay bëgg a dee.
5 minutes kay Ay gars yi dinañ ko ñee de. Ay Mimi, gars yi dinañ wëri sa waa ji.
Dama ne la Amérique gii amul góoru sénégalais, amul beneen góoru africain boo xam ne dina la yéeg une heure de temps, parce que taluñu ko, liggéey nañ bay bëgg a dee, stress bi jàpp na leen, ceeb bi ñuy tàngal ak soosu 7 fan yi yóbbu na seen bopp yi ba mënuñoo defarante bi.
Une heure de temps. Mimi kay daa Daa mën a dékku sax sëñ Pape une heure de temps tamit.
Mënuñu ko. Yaa ngi dégg? Donc yow tey boo demee Sénégal jàkkaarloo xale bu xees bii am 34 ans, jeune tout frais, foo bés mu génne meew ñu pikir ko TAB.
Pikiir ko TAB ba mu sentir boppam, ba yëg boppam, ba peese boppam, xam poids ba tax jigéen bu mu dajeel du la ne na nga def, ça va, du la ne maa ngi fi, dala naan ey defal fi sa numéro, te ku mu ne defal sa numéro nga def sa numéro. Loolooy ku ma ne sàng ma nga ñori sa yaay. Kon tabaar fakàlla, macha Allah, waa ji fam la jaar dafa rëy. Yaa ngi dégg? Léegi nag problème bi mooy xale bu góor bi li mu def c'est pas normal. Na reconnaître doomam, jël doomam àndaat ak moom. Su ko defee xale bi bu màggee, parce que xale bu nekk Amérique ñu abandonné ko moo ëpp chance xale bu nekk Sénégal ñu abandonné ko, parce que dina am mille chance, parce que benn citizen américain la. Su màggee am jom dina tekki, ndax bi mu nekkee liir sa gouvernement bi da koy fay. Yow yaa ngi ne fii duñ la jox xaalis, am na xakay dañ lay jox xaalis, mën nañ la jox sax kër. Soo amee sa doom nga dem nga ni leen papaam daf ma abandonné, liggéeyu ma, ayama single mother, dañ lay jox kër muy section 8 yi ñuy jox mairie, nga dem dëkk fa te doo fay yaag xale bi. Ba pare di la jox carte lekk, jox la carte boo xam ne pour xale bi day faju, yow yaay ji nga ciy faju. Ba pare mën nañ la jox xaalis parce que liggéeyuloo. Soo commencé liggéey nag ba ñu xool sa income ni income bi mën nga cee yor sa doom ji, ñu dagg ko. Xale bi nag su demee ba màgg ba am 18 ans nag dem liggéey ji, waaye day fekk yow yaayam nga gunge ko, di ko teg ci yoon wu baax, di ko xiirtal ci lu baax, bañ ko bàyyeeg boppam ba muy ànd ak américain yu ñuul yi ci école yi ba ñu koy yàq, di ko xiirtal ci yëfi bande ba muy yàq laay fam. Mais loolu fa la ëppee sens que xale bu ñu abandonné biir Sénégal, parce que foofu amul gouvernement bu la téye, amul dara, mbedd mee lay téye, xanaa Yàlla dimbali la nga xëy tekki. Yaa ngi dégg? Mooy benn. Ñaar, 50, 5000 yooyu ngay wax ne bu la koy defal ci kontam beeg na lay dugalal xaalis bi ak lum la mënti dugalal, même bu dee 25 000 ba xale bi màgg 18 ans. Loolu yëpp xam naa da nga mer Mimi, waaye yow ku la xool xam ne loolu yaa ko ëpp, yaa ko gën. Temps bi ngay jël pour war a dagg billet Sénégal ba Amérique, nga wàcc Sénégal jël avocat di neexalaate di fay pour mën a gagner sa kaawu doom, pour sa jëkkër di jox sa doom 25 000, loolu boo ko dencee dina xaj ci yow. Yaa ngi dégg? Ñetteel bi, nga téye sa doom, parce que sa doom yaa ko jur ak papaam, waaye moomuloo ko, Yàlla moo ko defar, Yàlla moo ko bind. Soso ma chérie, namm naa la, Soso Caam, suma rakk ju am maanaa ji. Yaa ngi dégg? Yàlla moo ko bind, Yàlla moo ko moom, Yàlla moo ko sàkk, te Yàlla ku mu bind ku ne dina la téye. Yow xamoo sa doom lan lay dooni ëllëg, xamoo sa doom ndax dafay nekk ji magistrat biir Amérique, xamoo sa doom ndax day nekk ingénieur biir Amérique, xamoo sa doom ndax day nekk président, parce que mën na ko nekk parce que fa la juddoo. Xamoo sa doom ndax day jàng ba nekk notable boo xam ne àddina bépp dañ koy coow, mu jóge dëkk ba mu nekk ne xaaral ma dem jëriñi sama réew Sénégal, yegg si ñu naan ko 2024 Kaliphone ak Pape Mbaye ak La Voix ki yow yéen a ngi toogoon ci live ñu naan di ñuy wër sa papa. Loolu yëpp da nga koy sóoraale. Yaa ngi dégg? Yow nag tu n'es pas quelqu'un de méchant, da nga am lu la metti nga ñëw wax ko comme ni muy mettee ñëpp. Mais TikTok ak réseaux sociaux moo nekk place boo xam ne soo fi ñëwee di wax doo fi jëlee sa solution, di nga fi jëlee weerute, jële fi sa sutura xaweeku, parce que ñi lay déglu war a yéeg pour wax ak yow, bu doon Kaliphone da leen di xàmmee, kon da leen di tànn yéegal leen pour ñu ñëw ak ñiy commentaire li nga xam ne loolu nga bëgg a dégg. Kon Kaliphone da leen di tànn ñoom kese ñuy commentaire, su ko defee nga dégg li nga bëgg a dégg, ñu wax la li nga bëgg a dégg, nga liir li nga bëgg a liir. Mais dafa am ñoo xam ne ruube moo leen neex ak naqaral doomu aadama, ak fekk koo xam ne dafa nekk ci naqar di wut solution, ñu koy wax lu ko naqari, su ko defee problème am di gën a metti, ngay gën di mer. Parce que xam naa ne yow boo mere woon waa ji 20 bi nga ñëwee ci live bi, merloo nañ la merloo goo xam ne mere nga waa ji 80. Xëy na nii ma waxee ak yow sax ba sa xol bi wàccaat, nga naan ma une heure de temps lay yéeg ko du wàcc, ndax commencement bi da nga ma ne mënul dara. Premier jour ba hôpital la fanaane, ñu jékki-jékki ma am fu ma laalaat ba laalaat, sa xol sedd nga fiix, nga ni ma mbaaye une heure de temps lay yéeg du wàcc. Kon yow lu la naqari woon mi ngi wàccaat, naqari woo communiquer.
Mbaaye ndoxam a jeex laa wax, moom dafa di nan lañ koy waxatee, dehydrated, maanaam koo xamante ne daa manqué ndox.
Waa léegi ma chérie, ndox ma
Waaw, mais moom xiibon la, nit ku xiibon, nit ku tuuti la. Boo xoolee sax moom moo ko
ba pare di def une heure de temps nag ma chérie, kon ndox ma fu mu
Une heure de temps boobu da nga xam lan lay jël, mën naa am day jël volet, mën naa am day jël vodi.
Waaye yow ma waaye ma chérie nag kaay, kaay nag ma chérie nag, kaay kaay nag, Une heure de temps boobu muy def nag, ndoxam moomu nag, ku ko wër ci yow fekk ko fa nag, ma chérie nag.
Ndoxam moom ku ko wër, ma ne la jigéen bu tële sax, jigéen boo xamante ne nee nañ ne daa jaasi, boo ko indiloon mu biiral ko, ndax li muy yàggee ci jigéen. Façon jigéen bu ne mën na laa biiral, ndax ni muy yàggee si jigéen, ku mu doon yowit nga biir.
Mais yàgg si jigéen def ba pare nelaw une heure de temps, yeewu sangu ji, mais une heure de temps rek nekkal ko si comme saret buy kii.
Loolu lay def nag te du sonn, moo tax nag bañ
tërba tërba
tërba tërba une heure de temps.
Tërbët dul doy.
Tërba tërba tërba.
Kooku war nañ ko hôpital dindi. Non, man je pense pas de. Je pense pas de. Loolu c'est pas recommandé même par les docteurs.
Waaye est-ce que xam nga nag militaires yi, kaay nag ma wax la, militaires yi nag, soldats yi am na ñu mën loolu, waaye nag Mimi man nag man nag man nag kaay ma wax la
dama fenaluma ko nag, su ma neexoon mel ni kate mate du ma ko waxal, waaye nag
Non, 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 mais affaire yi tamit du wann.
Waa léegi maa fii
Parce que place ceeb sax boo si toogee 10 minutes nga suur.
Léegi yow maa fii, est-ce que du une heure de temps yow
Damaa sant Yàlla bi fi sëy bi yamee, ndax nag
Ah waay, may ñu jàmm waay, mosoo sant Yàlla.
Yow est-ce que du une heure de temps yooyu nga namaat nag maa fii?
Non, non, Pambaay, Pambaay nag xoolal, wuyu ma Mbaye, man moom mbokk mi mayewaat nañ ma de. Sama sëy bi bu ñu ko defaraatee léegi matul un mois.
Kaay, kaay, maa fii, déglu ma. Kaay nañ jëw. 3200 personnes ñoo fi ne, ay dulkat lañ buñ dégg. Kaliphone sax daf ñuy fenal. Nañ jëw maak yow kese. Waat fat ak seen nopp. 3200 personnes yi kenn dégguñu. Est-ce que une heure de temps bi moom nga nam maa fii nag, nañ waxante dëgg nag maa fii.
Billaay, billaay, Pambaay, man duma la fen. Sama nit nga, waaye kii, wallahi azim, bu amoon loolu ak loolu ak li ci biir suur naa ko. Parce que xam nga la moo tax amour bi ma amoon si moom moo tourné wu en nen. Te mënoon na ko nit ki ba pare di xalaat lam la doon def ba mbégte ba nga daan sentir sa doo ko sentir, ndax antan ngaa nekk ak moom ci 60 minutes ci xalaat lam la def nga téegal ndeyam.
Kaay nag ma wax la nag Bébé, bébé.
Loolu laay bañ.
Amérique laa dëkk, li fi daw yëpp xam naa ko. Gis nga Amérique gii, góor ñi dañoo stressé ba mën ñoo dem 10 heures de temps yu mat. Jigéen ñi tamit liggéey bi jàpp na leen, stress bi jàpp na leen, te dañoo soxla ku leen di përti përtee ko suppu ngalañ. Dama la ne.
Waaye est-ce que xam nga, est-ce que xam nga ne am na yoo xamante ne bu ñu ko jëlee tamit.
Déglu ma, déglu ma. Amérique gii, jigéen ñi coono gi ñuy nekkee ak liggéey bu metti bii ñuy liggéey, da ngay gis jigéen bu sëy ak góor mu leer la ne kii bu ngeen demoon Sénégal, buñ la ko mayoon mindaan sax du ko doo sañ a doo ko duggal sa kër. Da ngay gis jigéen bu jongama bu nekk Amérique, am valeur, am teraanga goo xam ne buñ la wanee ne la kii mooy jëkkëram, dala na da nga dalay leer ni kii bu ngeen nekkoon Sénégal, bu ñëwee ne la dama bëgg a nekk sa mindaan, da nga koy wékk. Waaye amoo choix parce que soxla nga góor ci sa bopp te bëggoo def lu bon, bëggoo njaaloo. Yow nag nee naa la coow li li muy rëy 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 yëpp.
Waaye billaahi nag, wallaahi
yow kaay, li la Kaliphone wax sànq, li la Kaliphone wax sànq, nee na la bés boo demee di rek la ji xale bi pour mu lijjantil la sa papa yi, pour mu lijjantil sa doom ji, yow boo demee di nga indaale beneen doom, ñaari citizen
Non, non, xalaatuma ko. Déedéet, déedéet, Mbaye, dafa demee noonu. Parce que xam nga la moo tax man li ma dund, man maa ko xam te ñaanatuma ci Yàlla mukk ci sama àdduna répéter la même chose. Jamais dans la vie. Sama bànneex, sama nafs bi.
Léegi xaaral, léegi xaaral. Mbaye.
Waaw, Kaliphone, déglu ma rek ma
Du ma la déglu. Léegi Mbaye, li may wax laay déggal. Amour bi nga am, vidéo bi laay teg nii nag sax, gars yi gis tuuti nag, tuuti. Xaaral, tëjal sa micro tuuti rek. Mbaye. Mbaye, Mbaye, xoolal, xoolal fii Mbaye. Xale bu jigéen bi lee ko manqué. Xoolal vidéo bi, xoolal. Lee ko manqué. Lii ko manqué. Seetaanal rek nag fin bi. Seetaanal, seetaanal. Seetaanal rek, seetaanal. Bége bi, fecc bi. Gis nga mbëggeel bi, ree bi, suuri bi. Du gis nga. Seetaanal rek, waaw. Lii la.
Kali, dangaa nëbboon waa ji, mi ngi feeñ.
Non, loolu du problème. Lii gis na, loolu du problème.
Ah, ok.
Tenue bi ak yooyu la ñu nëbboon, mais lii xoolal.
Ah, Mimi yaay caga. Mimi yaay caga maa fii. Mimi yaay caga.
Waaye waa Kali, kii kan la kii?
Maa fii yaay caga.
Xaw ma.
Pambaay, lii jour mariage bi la. Lii jour mariage bi la. Bi ñu takkee bay ñibbi.
Waaye Pape moo neex waaye.
Waaye yow Mimi, Mimi nag kaay. Yow Mimi, yow xale bu góor bi ni nga ko yàqee, ndakate nii la jonga maa te jantal te am maanaa reetaanam gu neex gi. Mimi nag li nga namm dafa bari nag. Yee.
Non, gaayan bi nag, gaayan bi il est beau, il est beau. Pël la quoi, daa mel ni pël la de. Ah, Mimi, daa mel ni pël la.
Xale bi dafa jekk.
Ah.
Soose la.
Soose la.
Waaye pël soose yooyu côté xees
na. Bi jàng naa domoro.
Waaw, mën naa am daa mix, xam naa yenn maamam yi rek mooy loolu.
Macha Allah. Mimi, yow Mimi da nga jongama. Macha Allah, Mimi da nga jongama, yaa ngi mel ni nagi naa indo boobu daan soppaliku jaan, ñu naan ko micci li ma kacca la dang mingi li ma muy bërëngu di wëndeelu.
Yow macha Allah dangaa jongama, waaye nag xale bu góor bi nag dafa jantal, xale bu góor bi dafa jekk, xale bu góor bi dafa saf góor, xale bu góor bi reetaanam, souriram ba pare amul 26, amul 28, amul 29, 32 ans la yor. Ah Mimi, Mimi nag yow li la tax di xataraayu nag ba ñëw ci Californie gii nag, ñëw ci pencum réew mii Kali nag, xaara xaara ma wut billet Sénégal léegi nag Kali.
Non, solution pour Mimi.
Kali nañu wut billet.
Solution pour Mimi.
Nanu jënd billet de. Sëy bi la ñuy defari waat de. Ba pare Mimi, Mimi dafa nopp waa ji.
pour Mimi.
Mimi li mu doon
Te waa ji tamit xam naa ni xëy na am na lu ko merloo rek, mais moom it warul mën a bañ Mimi parce que Mimi elle est belle aussi hein.
Déedéet, waa ji dafa nopp Mimi. Mimi dafa nopp waa ji, waaye xam nga luy problème bi, li indi kaawu Mimi ak waa ji? Jalousie. Parce que audio bi nga njëkk a teg wax nga ko: allo bébé, noo def, ça va, namm naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm, naka liggéey bi, ah chéri, ça va. Loolooy chéri, wàcc nga, naka kaa bi, naka te liggéey bi, xam nga loolu nga war a wax. Waaye allo bébé, ça va, yow nga foog ni danga ma takkal ñaareel, di nga takkal beneen jigéen, di nga takkaat nangam. Loolu jigéen bu la koy def dafa jaloux. Mimi, c'est une femme qui ne veut pas partager son homme. Mimi, c'est une femme qui ne veut pas partager son homme. Ba pare tamit neexul nga am góor gu jekk gu mel nii nag, wax fa dëgg Yàlla. E Kali maa ngi wàcc. Picola duulkati ndaanaan bi ñëw na te daf may copier. Picola ñëw na, mi ngi naan hello, daf maa duulali. Picola ñëw na. Picola bàyyeeti ma, baax na. Bu ma jëf ma bu ma kii de Picola, dañuy waxtaan, dañuy yeddante. Yaa ngi dégg?
Pape, xam nga am na yoo xamante ni boo ko jëflanteeg nit ki, bu la ko defee benn yoon, soo ko baalee dina la ko defaat, yàgg yàgg dala koy defaat. Moo tax man je sais que kan laa ko sekkal ak lan la capable. Wax dëgg Yàlla, wax jee fi nekk rek ak waxtaan bi, mais man je sais que ni kii mënuñoo def, mënuñu nekkaat si àdduna. Lenn rek moo mën a am, moom mu jël xale bi, reconnaître ko, def li war si moom, mu màgg, mu am ak moom bon terme, maanaam mu nekk ak moom ci relation yu baax.
Waa léegi loolu mën na am, loolu mën na am, mais bu ko defee ci jëfin bi nga bëgg, jëlal xale bi, da ngay fay, da ngay nangam, naxtaanal ak moom, parce que waa ji il t'aime, nopp na la. Su doon yeneen góor, góoru sénégalais dafa rëy, góoru sénégalais dafa rëy. Moo tax gisoo su ma dugalee sama vidéo yi sax, ay xewu Gambien, jëkkër ji dugg di fecca din ngi, dañ ma naan, jigéen ñu sénégalais dañ ma naan ay mbaaye góoru Gambien jonge nañ de, ñoo ànd ak seen jabari nii ci xew yi nii di fecc di nangama nangama ko di fóonante. Yaa ngi dégg? Tey bu doon da nga daje góoru sénégalais dëggantaan, boo ko nee fóon ma, day bañ a ka di la jox dox ko geek yooyu. Waaye kii daf la nopp, fóon la bouche à bouche, joxu la lex bi, joxu la doq gi, joxu la nopp gi. Yaa ngi dégg? Donc lui il t'aime. Léegi yow xam naa ne danga ko bëgg, defantel ak moom, waxtaan ak moom waxtaan wu rafet. Waxtaan bu rafet bi mooy amul problème, soxlawuma ci yow dara, parce que tamit Mimi, waa ji munoo fexe nag ba mu defal la dara, parce que États-Unis nga jóge ñëw. Tey ci say biiri wax nee nga yow yaa daan ñëw, ba pare gis na la yaa ngi tabax sa kër, yaa ngi yor sa 4x4, ba pare yow yaa daan ñëw fekk ko mu toog, nga dem jënd sa ginaar indi ak sa genn wàllu kilo dibi, ba pare am sa meeru lawbe boo xam ne da lay jox say toj sa xuur ak say cuuraay yu neex ak say yëf, nga lekk ba suur, mu lekk ba suur, nga sang ko ba mu set, wat kaw wat suuf, te xam nga ni kii ku ko wat wat lu rafet. Ay lay la laa wax la Yàlla boo ko dabalaa mbaa nga zulu ko. Mimi nag li nga namm dafa bari, Amérique stress bee bari. Waa ji soo ko mënee jubóog moom ci jàmm ak salaam ngeen juboo. Billet Sénégal yi fi mu ne wàcc na. Septembre la ñu nekk, octobre billet yi 600 dollars, 700 dollars. Nga yoot ndànk, man duma la duulal, Californie du la xamal, live bi kenn du la xamal, nga dem waxtaan ak moom.
Wallaay seenewu ma ko de, billaahi wallahi taalaay, na ma defaral, na jël ay responsabilité am si xale bi rek. Billaahi wallahi.
Man de li ma lay xelal nag maa fii, man de bëgg naa ngeen
Li ma dund maa ko xam, te du ma ñàkkaat jom mukk. Ah, góor du ma jaral wala mbégte jaral ma ba ma fàttali ma dund dinaan maa ngi àndaat ak moom, mënu ma ko. Am na ñoo xamante ne nag am nañ xol boo xamante ne boo leen tooñee mën nañoo giif bàyyi mu dem, mais kii dim ma def mbaaye ak lu mu mënti doon, su fekkee ne am naa doom ne ko ah defaral ma papier de kii nu mu tuddati, autorisation parentale pour mu mën a am passeport, mais na ma ko defaral, loolu waree fam la. Mais dawloo na ma ci 6 mois. Ku ma ko booleel nag mu ne mënuma koo def ndax daf may manqué de respect, daf may nangam ak nangam, wax yoo xamante ne amul bopp amul genn.
Waaye Mimi, yow tamit man fi sànq fi nga wax, xam nga yow tamit jigéen bu mën a tëgg pes gendarme ñaari pes ba hercule ko, Ci escalier nga hercule ko.
Waa léegi yow mës ngaa gis koo xamante ne day kii tromper jigéen ci kanamam? Loolu mooy manque de respect. Xam nga yenn saa yi dañ lay natt pour xool yenn genre ñàkk fayda nga mën a encaisser.
Waaye yow tamit Mimi, sa fit ndawul de. Yow gendarme nga hercule ko, tëgg ko ñaari pes.
Mais tamit manque de respect weesuwul yow yaa ngi ñëw defaloo nit ki dara, moom mu héberger la, defal la lépp, yow nga koy manque de respect ci kanamam tamit, ya ça ne se fait pas.
Ah.
Loolu soo ko bàyyee.
Ah, kon yow yaa ko héberger woon.
Waa ji fayul dara mbaaye, lépp is on me.
Waa léegi Ah, maa fii nag, léegi nag nañ waxante dëgg nag, maa fii nag kaa bi waa ji nag social la daan dund nag.
Everything is on me.
Maa fii nag yow léegi kii bi ngay sëy ak moom yaa ko yore woon, nga bàyyi ba ngeen tas nga bëgg mu yore la. Kii yoru la ko ba ngay sëy.
Dama ne ko diw, mu ne ma naam, di jaay yonent Yàlla Xadija ak yonent Yàlla Muhammad, looloo ma ci dugal. Dañ lu ma rek yonent Yàlla Xadija ak Muhammad laa doon def ne ah man de comme que Yàlla wërsëgal na ma, naa dem xool góor gu baax rek, même bu dee day def maçon journée 1000 francs sama bàyyi kook alalam bi mu am. Man ma sëy ak moom te Yàlla tax, su ma amee sama 100 000 francs, mu am 50 000, ma ba ko 50 000, ñu bokk 100 000 yi. Xam nga loolu nit ku nit jigéen bu bëgg a sëy rek a ciy dugg, nañ waxante dëgg. Mais jigéen tey jii bu ñu amee 100 000, ñu ngi seen bu am 200 000 wala 300 000.
Léegi nag kaay, yonent Yàlla Muhammad suñ ak suñu yaay Xadija, moom ba mu ko defee da ko booleeg muñ, di muñ métital yi ñu daan métital Seydina Muhammad, wax yu ñaaw yi ñu daan wax Seydina Muhammad ak lépp, ba Yàlla ne ko ëllëg àjjana bokk nga ci jigéen ñi njëkk a
Waaye est-ce que Seydina Mohamed da koo méttital? Est-ce que moom Seydina Mohamed da kaa méttital?
Waa déglu ma rek, déglu ma rek. Dama ne yow tey ba nga jógee ni da ngay jël sol mbubbu yonent Yàlla Xadija, tey bu problème bi amee yow da nga war a continuer muñ nga daan muñ, ndax Mimi muñ weesuwul góor di nekk ci sa kaw une heure de temps ak nit ni defarante méttee, rëgët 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 rëgët.
Moom nag caga bu góor la, bagaasam yooyu lay jaay di jënd xale jigéen, naam benn xale jigéen jaaxalu ma. Moom loolu lay def, ndiggam loolu mooy marchandise am.
Yow wax a gooli xew de, dama ne.
Loolu la, ndiggam loolu moom lay jaay, ndax boo waxee mu naan man damaa bëgg ñu affecté ma ay Wakaam ak ay Almadeeg yooyu, ndax fa la caga ji bëree ak ñu am xaalis bi, bu ko defee muy rëq xale yu jigéen ñi ñu koy
Waa ji kay du caga bu ndaw, ndax caga bu góor bu natt boppam la, peese boppam. Xam nga waa ji dafa peese boppam.
ngi noonu nag Mi ngi noonu.
Waa déglu ma, waa ji dafa peese boppam, xam poids am. Xam nga jigéen léeg-léeg nga rafet rafet goo xam ne taxaw ci seetu, peese sa bopp, xam sa poids, ba góor goo jàkkaar loolu boo ko nee sàng ma mu ñor yaayam. Waaye waa ji moom it dafa xam ne dafa jantal, dafa xam ne dafa jekk, dafa xam ne moom peese na boppam, xam na poids am, ba jigéen bu mu romb du la ne noo tudd, dala naan defal fii sa numéro rek nga def ko ci. Parce que ku mën a convaincre jigéen bu rafet bu mel ni yow ne la defal fii sa numéro rek nga def ko ci, wax fa dëgg Yàlla, te léeg-léeg nag nga daje góor goo xam ne
Waaye mbaaye nag si sa milieu de travail, yaakaar naa ni man aw ma man sama papier oto yi génnagul, maa ngi dem fee nu mu tuddati Yaraax pour utal ko plate. Léegi nag yow bu fekkee ne que daje na ak yow, ma bañ wala ñàkk la kersa, yaa ngi ci tali bi chaque jour, say copain ñu ngi ci tali bi, mën nga maa booleeg ñoom ñu indi créer ma fi problème wala genre, xam nga rek nu ñuy doxee ak noonu, mooy lu Yàlla xam doy na. Léegi nag man ma jël jox ko sama aw ma jëkkër di aw ma jëkkër, aw ma waxaale, aw ma dara.
Loolu laa la wax, moo tax ma ni la.
Ma jël numéro.
Moo tax ma ni la waa ji wokkatu bu daje gestu la. Yaa ngi dégg, yow da nga cee dal. Xam nga li may wax toujours, gis nga jigéenu France yi, Amérique, Espagne, Italie, Fongomori, Chine, Inde, jigéenu immigré yi, moytu leen xale yu góor yu ndaw yi nekk Afrique. Ay bandi lanu.
Moytu leen de, moytu leen bu baax.
Yu góor dara safu leen. Yéen góor ñi ngeen nekkal ci bitim réew, góoru moodu moodu yi ngeen nekkal, ñu ci bari nee naa la stress bee leen jàpp, dëgër bu taxaw sax mënuñu ko, dañ lay ñuuxal. Te yi nga bëgg ñu defal la ko duñ la ko def, parce que coono liggéey bee leen jàpp, musiba gi yéelee nga ne leen defal ma lii, ñu naan la du ma def lii, du ma def lii. Te góoru Afrique yi, soo jugee bitim réew ñëw, ñu leer la ni oto nga gaare, mu leer la ni yaa ngi sa kër te yor nga xaalis, boo ñëwee loo leen def loo dañ la koy def. Ba pare danoo saay-saay, xëyuñu gontuñu, duñu lekk ceeb bu fanaan, duñu lekk soos bu fanaan, ceeb bu tàng jër la ñuy lekk, midi la ñuy añ, lekk mayga, lekk ndambe, defar caaki rek soo naan ci café Touba bi ba dëgër, entraîné.
Loolu de Pambaay, moom waa ji moo am lu muy raxasee dambalam yi ba bu la ñamee doo ko bàyyi, moom loolu moo ko wax. Te ba pare moom day raxas mbiram yi ak loo xam ne gis nga jabaram ji mu nekkal nii.
Yow Mimi cuuraay, yow Mimi cuuraay dëmm laa la taalal, yow faw nga jëfru, yow di nga jëfru ndànk-ndànk, yow daal xoola benn par benn rek, yow Mimi yow.
Kon Pambaay, xamoo gëmoo loolu, am na xale yu góor yoo xam te ne seen awra yi dañ koy raxasee ay dara.
Waa ji raxasul dara.
Kali, Kali.
Waaw, léegi ma Kali, ma laaj la léegi, jabaram ji tamit lu tax mu attaqué ko comme ni ma ko attaqué woon? Ñoom ñaar ñu xeex ba xeex nañ ba tàyyi, mu ne ma jabaram ji, mu ne ma sama problème ak sama jabar fiir la, ndax moom chaque jour daf may contrôler sama téléphone, looloo tax ñun ñaar ñuy am ay problème, looloo démarré seen problème yi ñoom ñaar. Waa ji moo toogul.
Waa ji daal ka Mimi maa fi.
Parce que man fi may waxee mooy waa ji ci jëmmi boppam am na noo xamante ni moom am na lu mu àndal loo xamante ni peut-être moom xam nga ni xale yu góor yi am na ñoo xamante ni noonu la ñuy def, dañuy sangoo bayre wala ñu am lu ñu laal.
Yow du nee nga waa ji daa raxas dambal bi. Yow dinañ la yónnee 549 dambal yu bokkul. Dañ la yónnee dambal bu jëm gauche, dambal bu jëm droite, dambal bu téen, dambal bu lunk, dambal bu weng, dambal bu def virgule, dambal bu def ñaari bopp, dambal bu am ñetti bopp. Yow xeeti dambal bu ne nañ la ko yónnee. Yow xale yu góor yi feebar.
Waaye bu leen defaat live bi, live bu Ahmed Cissé.
Ah, dama xam ne ah kii moo ko
fi yàlla bu leen defaat live bi, live bu Ahmed Cissé.
Yow salaamaaleykum, maaleykum salaam, ngay wax waxi dambal. Yow dama la ne yow
xeeti am dañuy raxas ak seen, gis nga yow Mbaye, dama amoon benn kii bu ma doon déglu, dañuy raxas seen affaire yi ba pare nangu sa wërsëg.
Ñu fay wax ay waxu saay saay ah.
Parce que Mbaye, man mënumaa ñëw Amérique di vacances, di am sama xaalis, di dund sama vie nice, ma xamanteeg waa ji rek samay wërsëg tëju, sama lépp dëgër. Am na yoo xamante ni moo tax ma doon déglu benn paa mu ne am na ñoo
Kaay, kaay, sa wërsëg tëjuwul, sa lépp dëgërul. Amérique gi nga nekk, liggéey bi ngay liggéey ba tey mën nga ko fee liggéey. La nga fi amoon tey la fi gën a am, foo apply am liggéey. Yow waa ji dambalam ya nga ni da koo raxas, looloo yóbbu sa bopp bi ba tax.
Looloo yóbbu sama wërsëg bi, ndax bi may xamanteeg moom néeg la am.
Waa déedéet, yow loo déedéet, yóbbuwul sa wërsëg de, sa bopp bi la yóbbu. Yow fa la waaj a jaarale ba pare bëgg laa bàyyi dem yoonam. Yow foog nga moo loolu nga bëgg a.
Déedéet, déedéet, bàyyi man moom du loolu de. Man xam nga la moom a metti moom li mu xam ni moom am na ku mu jël, am na ku mu takk takku jàkk ba pare, xam ni kii moom lay takk ba pare, mu bëgg ma jàppee benn dof, benn koo xamante ne lu Yàlla xam doy na, jaar ci sama xel mi, takk ma takk suuf, manque de respect boobu ba pare ma ëlbati ko tegal ko lépp, ne ko xam naa lépp nu mu demee. Waa ji ba tey nangul admettre: ah, man de def naa erreur, li ma def ni nangam ak nangam. Day taxaw di la jaay arrogance, di la jaay réewande, di la jaay ni la et alors ce qui s'est passé c'est passé, c'est à accepter ou à laisser.
Man de li ma bëgg mooy Kaliphone nañu bind pétition jox ko Jomaay ak Sonko, ñu wëral ñu waaj. Nañ wëri waaj de.
Waa ji koy xam naa fu mu nekk Mbaye, man maa ngi numéro mag yëpp, barki démb boo ñëwee
Ah, nañ ko wëri ji, parce que kii man su ma gis Kaliphone bu taalu woon vidéo bi tey dama naan jaru ko, waaye waa ji ma gis, ah, jar na ko. Te Mimi
Non, Pape moom man moom xam naa ni Mimi ba léegi mu ngi am coppare
Déggoo li ma la wax.
Aw ma
Mu ngi am compin mu ngi am compin pansu.
Ba pare xam nga jigéen Xam nga jigéen dafa mën a sagu.
Parce que Mimi bu toogee naan na reconnaître xale bi eh xale bi juddoo Amérique ngay naan ay reconnaître reconnaître soxla
Non, du question loolu, mais man su ma taxawee di wax nii parce que nit ki waroo taxaw di ko waxal ay négativité di nekk négativité.
Ma ne xale mënul juddoo Amérique nga naan ay reconnaître Mamadou yi fees nañ fa del may ñu jàmm.
Ku ci nekk am nga
Dama ne la
Mais tey ji mbokk mi bu ñu ma ko mayaatee, su ma bëggoon a sëy ak moom kale du ma yëg sa live di wax quoi que ce soit. Ma waa ji waxtaan naa ak moom ba ne ko waatal samay mbokk nga wax leen ni leen libéré naa kii, ñun suñuy diggante yam fi, mais jël say responsabilité. Moom moo def silence rajo, parce que yaakaar naa ne koo bëgg a fase, bu la nee fase ma, di nga woo ay mbokkam ne ko may naa ko baatam. Mais pourquoi ngay jàpp nit kooku ignoré ko, doo ko tontu, doo woo ay mbokkam? Man maa jàpp ci sëy.
Ah, man de maa fii, man li ma lay digal daal mooy yàlla na ci Yàlla def jàmm, yàlla na ci Yàlla def barke, yàlla na ci Yàlla def sutura. Li nekk sa biir xol nag waxagoo ko ndax commencé
Yàlla wax naa la nekk ci sama biir xol, na jël ay responsabilité am.
Waaye
Te su jëlee ay responsabilité, Pambaay, wallahi azim, ay move on, xolal fàtte maamam, sama yoon nekkatu ci moom, mais na jël ay responsabilité am.
Yow daal fi mu ne da nga bëgg muy tekkeer xale bi.
Na ko tekkeer, na nemmeeku doomam, na participer ci vie doomam, that's it.
Léegi Waa Tey nemmeeku bi nag dalay nemmeeku waale, parce que xam nga ne fu mu neex alo xale bi du jot xale ba, yow lay jot. Te wax jooju min mën na laa indil problème tamit. Kaay ma wax la nag, bëgg du bañ de.
Xam nga la moo tax munoo jël nit ki di ko fayal, di fay say ravitaillement doom ba pare te yow doo dégganteeg xale bi? Loolu mënul nekk, c'est insensé, amul sens.
Kan la ñuy fay ravitaillement?
Comme par exemple moom bu dee mi ngi fay child support, xaw kam moom bu bëggee dégg xale bi, ma ne ko doo ko dégg, mënul nekk.
Mooy yow Mimi maa fii, child support Sénégal lan la laa wàññi, Mimi?
Pambaay, Pambaay.
2000 par weer. Sénégal amuñu dara de, dañoo ndóol.
Waaw, même bu ñu ndoolee, Moom mi ngi gagné 1000 dollars par mois.
Sénégal yi. 1000 dollars waaye yow 1000 dollars am sax buñ ci dindee xanaa 25 000 lañ la ciy jox par semaine loolu.
Waaw, d'accord, it's good, it's good. Nañ ma ko jox every month parce que man commencement bi waxtaan naa ak moom.
par Weer mooy 50 dollars maa fii, te 50 dollars boo taxawee sax ci mbedd mi sëqat ñu am nga fayeeku ko.
Waaw, baax na léegi.
Mimi, Mimi, waa ji dafa tegoon bët.
50 dollars yooyu for 18 years, that's money.
Mimi, waa ji da ko tegoon bët, mais léegi Mimi moo bëgg teg bët waa ji.
Merci beaucoup. Waaw kay, dama ko bëgg a wan ni ko teg bët baaxul.
Waa, léegi nag maa fii, yow waa ji, yow yaa ko doon tekkeer, yow waa ji yaa doon def ci moom, yaa tabax sa kër, takk ko mu sëy si. Yaa ngi dégg? Ngay def ci moom loolook loolu, di ko njoñal ay ginaar nag, di jëflanteeg moom lu mel ni talaatay ndir bu guddi gi jotee, tabaar fakàlla, macha Allah, mu futti la boo xëyee sangu. Ngeen di def lu mel ni talaatay ndeer nag, laaw la cet, macha Allah. Te fi mu ne nag am na yu bari yoo xam ne bëgguma ci woon jaar, waaye yaa ci jaar. Commencement bi da nga ma sagu, ndax dama la wax nga ne ma cuuc lu ndaw la, mënul dara, nangam ak nangam.
Non, non, waxuma mënul dara de, dama ne nit ku tuuti la, dafa tuuti. Dafa ndaw, maanaam nit ñoo xamante ne dañoo tuuti yàq.
Xam nga nag nit ku ndaw nag, xam nga nag nit ku ndaw li mu waroon a màgg lépp day am fu mu dem nag. Yow.
Waaw, mais waxuma ne moom maanaam mënulu ma dara, maanaam amul dara lu ma mën a jox loo xamante ne man ëpp kiiwu ma ko. Amul dara lu ma defal. Defalu ma dara.
Léegi daal maa fii, yow jéemal nga xool nu ñoo def, nga jéem a juboo ak moom, waaye ay affaire u child support moom loolu teg ko ci suuf, parce que gëm naa ne child support.
Le 11 août bi passé lañ takkaat sama sëy ak moom. Man nee naa ko diw, mu ne ma naam, ma ne ko dee fay xale bi chaque mois 50 000. Déglu ma rek, chaque mois 50 000.
Takkaat nañ la.
Le 11 août bii lañ la mbokkam yeeg ñëpp defaraat sëy bi bañ takk ko.
Ah, yow yaa ngi sëyaat.
Man maa ne ko pare naa si, parce que dama ne ko joxe ravitaillement xale bi 50 000 every month. Ba pare mu ne ma kayitu mariage bi soo bëggee ma defar ko da ngay ñëw. Ma ne ko daggal ma billet avion, mu ignoré ma.
Waa ji nii ba tey.
Sëy bi tasul ba tey. Nee naa ko wool samay mbokk nga libéré ma, mu bañ, ignoré ma.
Maa fii.